سألت الله رب العرش يبقيني يزيد العمر.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mboolee mi rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran Karim, di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ni bi képp ku roof ak moom tedd àdduna ak àllaaxira. Mi ngi noonu. Téeréem boobu lañ ko ñaan mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk itam, dégg nga, la ñuy niital fépp fu ñu nar a jaar ba keroog ñuy tase ak moom suñu Borom jalla wala. Mi ngi noonu. Waaye itam di ko ñaan itam mu jullit salmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaam aley, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen aw yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xam ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko Daqaiqul Lahn, muy jotaay boo xamante ne bii li ko tax a jóg mooy lenn ci sew sewi yàq yi nga xamante ne ñu bare bare duñ ko bàyyi xel, te ñu ngi ciy daaneel sunu ay rakk ak sunuy doom ci concours yi nga xamante ne ña nga cay participer. Waaye nag, dégg nga, dañ yu mel noonu dañ koy feeñal ngir bàyyiloo ko xel benn ñi jàngalkati Alquran yi, suñ soppe yooyu. Ñaareel ba ci topp nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy bokk ci concours yi. Ñetteel ba nag mooy képp koo xamante ne kii mi ngi jàng Alquran bëgg koo maîtriser. Mi ngi noonu. Kon mu mel ni jotoon nañ ci am ñaar jotaay, ba tey war a nekk suñu ñetteel jotaay. Te jotaay bu njëkk ba gisoon nañ alqiraatul muxaashama, njàng moo xamante ne bi njàngum bakkan la, nosal bakkan. Déedéet, bakkan daa am foo ko war a nosal ak foo ko war a te nosal. Mi ngi noonu. Beneen bi topp itam, dégg nga, mooy gisoon nañu nag bu fekkee ni yaa dafa ñëw ñu sukkoon ko, dégg nga, xaraf ba ko jiitu ñu fatxa ko, lu ci ëpp, dégg nga, dañ koy def li ñu tuddee imaala, te loolu itam yàq la boo xamante ne ci yenn concours international yi, dégg nga, mën nañ la caa wàññil ay darajaat. Mi ngi noonu, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Mi ngi noonu. Muy lu mel ni que alayhim, alay, wala min alcheytaani rajim, wala bi walidayhi. Gis nga de, nga wax waxoo da, bi walidayhi, alayhim, ilayhi. Gis nga, mi ngi noonu. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ne waxoon nañ ko ci jotaay bi. Kon ci jotaay bu tey bi ba léegi ñu desaat ci yaa boobu. Yaa boobu ba léegi, su fekkee ni dañ koo kasra, su fekkee dañ koo kasra ba noppi ñu shadda ko, yaa gu ñu kasra shadda ko, waaw, yaa gu ñu kasra shadda ko, li ci ëpp ci ñun buñ koy jàng, dégg nga, dañ koy jox benn sifa boo xamante ne bi moom moomu ko, sifa boo xamante ne moom moomu ko. Loolu nag des fois ñu daaneel la ci concours wala test booy def ak yu demee ni ko noonu. Bàyyi ci xel baax a baax, te loolu dinañ ci ñëw. Dañ koy jox sifat as safir, sifatu safir lañ koy jox boo xamante ne moom te sifatu safir, dégg nga, ñi ko moom mooy zaay ak siin ak saad. Ci son boobu may waaj a indi foofu la war a feeñ. Mu ngoog. Kon misaal mi mooy par exemple baatu nabiy, nabiy. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyin, li kulli nabiyin aduwwan min al mujrim. Dégg nga, waaye bul wax li kulli nabi bi, déggal bi bi, déglu, taal sa téléphone nga déglu aaya yu mel noonu bi. Wala inna waliyi allahu, ñu bari da ngay dégg ñu ne inna waliyi allah, waliyi, kii boobu ji boobu da nga koy dégg ci suuf. Déedéet, loolu bu sifa boobu bokku ci. Beneen bi ci topp mooy da ngay dégg sax ñoo xam ne dañ naan iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Déedéet, foofu yaa gi sax kenn kasra ko, mais dañ ko fatxa. Waaw, mi ngi noonu. Kon fi muy gën a feeñee yàq boobu mooy su fekkee yaa gi dañ ko shadda ba noppi ñu kasra ko. Kon loolu bàyyi ci xel baax a baax. Lu mel ni ki nabi, comme niñ ko waxee sax. Kon ja'alna li kulli nabiyin, nabiyin nekkul nabi, nabi, bàyyi ci xel baax son boobu. Naka noonu itam inna waliyi allahu, natt ko noonu, minan nabiyina, waaye bu nekkul minan nabiyina, nabiyina. Kon taalal sa téléphone nga déglu, ak itam nga natt sa bopp ci aaya yu mel noonu ba xam nan nga koy jàng. Su fekkee yaa ngi ciy dégg son boobu rek, xamal ne loolu moom yàq la, te yenn concours yeeg yenn kii yi dañ la ci kii, ak koo mën a dégg mu jàng ko itam, xamal ne loola yàq la, bu ko ca toppandoo bi ngi noonu. Kon tegal sa foofu sa baaraam, insha Allah, ba jotaay benn ñoom doon ko. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqaa'in axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ويحييني لأرفع راية التوحيد.